Tey boo demee tribunal gële, wallahi da ngay rus. Sëriñ bi ñuy xàtte bay wone ne mooy ñaankat ak courtier ba ko daan doxal ci client yi ak client ya, ñett ñi rek ngay fekk ñuy àtte lu ëpp ci tribunaux yi léegi. Waaye dellu leen ci Yàlla ak daara ji. Moo waral léegi sëriñ daara yu bari, koñ buñ dëkk tey, bu subaa ñu toxu, dëkk yu mag yu bari ñemeetuñ faa dugg ngir luubal gu mag. Waaw, kilifa day lañ ko daan doyee mooy boo xamut mu xamal la, boo gagee mu gàgganti la, boo muntu dem ci Yàlla mu tunxoom la ba nga yegg. Waaye kilifa yu bari xamatuñ, mënatuñoo gàgganti kenn. Au lieu ñu yóbbu la ci Yàlla sax, dañ lay gën a gëlëmal, ñu di la dimbanikoo. Foofu nag boo fa toogee, yaa fa bàyyi sa bopp. Jamono jii de ab taalibe mooy ki gën a sonn, ndax démb moom lañ daan taxawalal kër, waaye tey moom lañuy tasal kër. Anamu ma ngay jàngi, nga toog ab diir, sa jabar gisoo ko, tas nañ ko. Waaye neel ci àll bi di ut, doonte ngay lambar lambari indiwoo dara, waaye soxna soosa feeg ñu ngi yaakaar rek kenn du ko dindi. Waaw, dama ne jigéen ñu bari lu tax mënatuñoo xam doom ju xam barke mooy bañ xewalee groupe bi WhatsApp yi jeeg gi di ca yéebaane ak di ca weer seeni borom kër, booleeg nangootuñoo sonn ci seeni borom kër. Luñ xam bu xaabaa ko yóbbu ko ci waañaankat, ñu yaakaar ne loolu mooy dab seen bànneexu jëkkër, waaye fekk na liggéeyal seen jëkkër moo leen di sauver.